Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi de dafay ñëw rek ci koo xam ne am na loo xamante ni bi njàqare la bu nekk ci xolam, ak njàqare bi lu mu mën a doon. Mu bëgg nag sunu borom teggil ko njàqare boobu. Dafay jàng benn fatiha, jàng salaatu ala nabi, def yaa wakiilu, yaa wakiilu, mu def ko 66 fois, 66 yoon. Su noppee ci lim boobu, mu wax baat yi ñetti yoon: yaa xiyaasal mustaxiisiina axisni, yaa xiyaasal mustaxiisiin axisni. C'est-à-dire day jàng fatiha benn yoon, def salaatu ala nabi, su noppee mu def yaa wakiilu, su noppee mu wax yaa xiyaasal mustaxiisiin axisni, mu def ko ñetti yoon, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyeeg boroomam njàqareem boobu nekk ci boppam. Yàlla dina ko ci utal solution ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf.
Babacar.
Jërëjëf.